Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen. Incha Allah dañuy fas yéene waxtaan andi benn thème bu am solo, mooy xuququl jaar, mooy àq dëkkandoo, te mu doon loo xam ne dafa actualité, te ku nekk tamit wara cee bàyyi xel ci digganteem ak dëkkandoom, ndax dëkkandoo kat dafa am lu am solo loo xam ne nit ak dëkkandoom dañ ko am, mu am ay àq yoo xam tamit dafa dox seen diggante. Ku ci nekk nag war a sàmm àq yi nga xam ne dox na seen diggante, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril mosul dañ di ko dénk ci dëkkandoom ba mu jàpp ne moom bu faatoo sax dëkkandoom war na ko doon. Kon nga gis ne loolu du lu ndaw. Àq yi nga xam ne nag dox na ci sa diggante ak sa dëkkandoo bokk na ci mooy xusnul muamala, mooy rafetal jëflante bi ngay jëflante ak sa dëkkandoo. Ndax tey mbokk bi nga am sax, sa dëkkandoo moo la gën a jege ak moom, ndax safaan bu amee balaa nga gis say mbokk, say dëkkandoo ngay gis. Kazalika tamit jàmm bu amee balaa nga gis say dëkkandoo, balaa nga gis say mbokk, say dëkkandoo ngay gis. Kon kooku li war ci moom mooy ngeen rafetal dëkkin bi ngeen dëkk. Bokk na ci, te loolu dafa bokk ci jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def ci ay dëkkandoom, ndax moom da ko daan rafetal la di jëmale ci ay dëkkandoom. Bokk na ci tamit li nga xam ne mooy àq bi nga xam ne dox na sa diggante ak sa dëkkandoo, mooy nga rafetal jëmale ci moom. Rafetal jëmale ci moom mooy lan? Mooy nga fexe ba bul génnee lenn loo xam ne lu koy lor la, lu ci mel ni ci làmmiñ wala ci jëf. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nee na jullit kat mooy jullit bi nga xam ne nit ñi mucc nañ ci moom ci loru làmmiñam ak loru loxoom. Kon sa mbokku jullit bi nga sa mbokku jullit, rawatina mu nekk sa dëkkandoo, dafa war ci ngay rafetal di jëmale ci moom. Waaye tamit fexeel ba lépp loo xam ne loraange la, nga moytu ko sa diggante sa dëkkandoo. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na wallahi laa yu'min, waat ñetti yoon. Ñu ne kooku mooy kan, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne mooy alladi laa yamanu jaarahu bawaa'iqahu, mooy ki nga xam ne ay dëkkandoom muccuñu ci moom ci loru làmmiñam, ci ay lor yoo xam ne dina ko teg ci digganteem ak dëkkandoom. Lor yooyu mooy lan? Bi ci njëkk mooy lor ci sa làmmiñ, jël sa mbokk dëkkandoo di yëkkati ay wax yu ñaaw di ko teg ci deram, wala nga koy jëw, wala nga koy sosal, wala ngay wut ay wax yoo xam ne dem ci lu mel ni internet bi, ci réseaux sociaux yi, jël sa moroomu dëkkandoo di yàq deram. Te olof dafay wax ne mbubb moo sol jotu la bu ko solal sa morom. Nga jël sa moroomu dëkkandoo di wut ay wax yu ñaaw di ko teg ci deram, di yàq deram, ngir lan? Ngir bëgg ay vie. Subhanallah, yal nañ ci Yàlla musal. Bokk na ci lor yi nga xamante ne loru dëkkandoo la ba tey ci loxo. Bu ko lor ci loxo, bul sàcc alalam, bul ko néewal doole. Bari na ñoo xam ne tey ñu ngi néewal doole seen moroomu dëkkandoo. Tey da ngay gis ndeysaan nit ki nga ëppale ko, wala nga ëppale ko ci wàllum loxo yu gudd baranloo, tooñ sa moroomu dëkkandoo ba pare yóbbu ko ci yoon, ñu tëj ko te fekk yaa ko tooñ. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay tere nit tooñ moroomu dëkkandoom ci loxo, waaye tamit di ko lor ci làmmiñ. Kon li nga xam ne mooy di war ci diggante sa moroomu dëkkandoo mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war ci xadis mu ne xaqul muslim alal muslim xamsa. Nee na àq yi nga xam ne moo dox ci diggante nit ki ak moroomu jullit ak moroomu jullitam juróom lañ. Bi ci bokk, bi ci njëkk mooy raddu salaami, mooy delloo nuyoo. Sa mbokki dëkkandoo romb la, nuyu la, nga delloo ko nuyu. Nuyoo dafay andi bëggante.
Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen xadis mu ne: laa tadxulul janna xatta tu'minu walan tu'minu xatta taxaabu awala adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu taxaababtum afsu salaama baynakum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du ngeen gëm Yàlla, du ngeen dugg àjjana mukk lu dul da ngeen a bëggante. Waaye tamit du ngeen gëm Yàlla, du ngeen dugg àjjana mukk lu dul da ngeen a gëm Yàlla. Waaye tamit du ngeen gëm Yàlla mukk lu dul da ngeen a bëggante. Mu teg ci ne ndax duma leen digal loo xam ne bu ngeen ko defee di ngeen bëggante? Loolu mooy lan? Mooy ngeen di bari lu ngeen di nuyoo. Ndax nuyu bi ngay romb sa moroom dëkkandoo nuyu ko mu fay la, bu yàggee day andi bëggante. Te su ngeen bëggantee di ngeen gëm Yàlla, te di ngeen yéenante lu baax, te di ngeen defante lu baax, Yàlla dina leen yërëm dugal leen àjjana. Mbokk yi, kon loolu benn la ci li nga xam ne dafay andi bëggante, muy lan? Muy nuyoonte, raddu salaam, sa moroom jullit nuyu la nga delloo ko. Ak lan bokk na ci li nga xam ne dafa war tamit ci diggante nit ak dëkkandoom, rawatina jullit ak dëkkandoom, mooy sa moroomu jullit feebar nga dem seeti ko. Ndax sa moroomu jullit feebarkat nga dem seeti ko day andi bëggante, ndax day xam ne kii yëg na ma, te yëg boobu mu yëg ma day andi bëggante. Te boo leen bëggante da ngeen yéenante lu baax, te bu ngeen yéenante lu baax Yàlla dina leen yërëm. Bokk na ci tamit sa moroomu dëkkandoo ngay jëflanteeg moom lu baax ba mu génn àdduna, nga dem ànd caag moom ca ñu koy jullee, ca ñu koy denc. Loolu tamit dafay rataxal diggante, waaye tamit dafa bokk ci àq yi nga xam ne dafa war nit ak moroomu jullitam, waaye tamit dëkkandoo ak moroomu dëkkandoom. Bokk na ci àq yi nga xam ne war na tamit ci diggante nit ak dëkkandoom ba tey, mooy ndokkeel ku tissooli, maanaam sa mbokku jullit tissooli ne alhamdulillah, nga ndokkeel ko. Loolu tamit ci àq yi nga xam ne daf la war sa diggante ak sa dëkkandoo. Mbokk yi, ñu gis ne ñu bari dañoo xaw a sàggane àq yi nga xam ne dafa dox seen diggante ak seeni dëkkandoo. Ndax dangay Yàlla daf lay wërsëgal nga am wërsëg bu bari, sa mbokki dëkkandoo bi nga dëkkal bu am imma loxoom jotul ginnaawam, bu añee du reer wala bu reeree du ndékki. Yow Yàlla wërsëg la, wërsëgal la lu bari, defaloolu Yàlla lu tax mu wërsëgal la loolu. Ki Yàlla xañ tamit tooñu lu tax Yàlla xañ ko loolu. Xaj na Yàlla moo séddalee noonu, ñii mu jox leen ñu bari, ñii mu jox leen ñu ndaw, ñii joxu leen. Nga nekk sa dëkkandoo boobu, Yàlla dimbale la nga am wërsëg, nga war koo mun a jàppale te Yàlla rek tax. Waaye nga dem ci xawaare yi, dem ci musique yi, ñu lay woy ngay baatare di maye xaalis, ñu naan kii dafa tabe. Te yow sa mbokki dëkkandoo bi nga dëkkal ci benn koñ wala ci dëkk, ci benn dëkk bi, ci benn kër gi sax, wala benn nga xam ne seen kër yi ñoo takkaloo, bu añee du reer nga xam ci dara. Ba pare dimbale woo ko loolu, dem di jàppale ñi nga xamante ni dañ lay woy ngir lan? Ngir micro yiñ lay tiimale, ngir nit ñi xam ne yow mi kat danga am xaalis. Bokkoon na ci bu njëkk nañ na maam yi daan jàppale seen moromu dëkkandoo yi. Bu ñu gisee ni kii amul dépasse, dañuy bàyyi ba guddi ñu yëkkati benn dugub, gubu dugub, ñëw ba ci buntu këram wala buntu néegam ñu teg ko fa, du xam sax ñu ko jox. Loolu moo nekkoon jàppalante bi nga xam ne maam yi dañ daan nañ ko def. Mais léegi ñu gis ne loolu dafa commencé di jeex. Ñu war cee gën a nag bàyyi xel te xam ne dëkkandoo kat du àq bu ndaw, àq bu rëy la boo xam ne Yàlla dinañ ko laaj nan nga doon dundee ak say dëkkandoo. Dafa am benn soxna boo xam ne dafa faatu woon, ñu koy suuli. Benn waaye mu ne keede ku daan julli la, ku respecté woon julli la, ku respecté woon la xeetu jaamu Yàlla yi nga xam Yàlla sant na ko, waaye benn sikk rek la am. Mooy lan? Mooy daawoon rafetal jëmale sa ay dëkkandoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne hiya fi naar, kooku de safara la jëm. Amaat keneen koo xam ne moom bi mu faatoo ñu ne kii de moom ku respecté wutoon digganteem ak boromam, waaye ku doon rafetal jëmale ci ay dëkkandoom la. Lépp loo xam ne ay dëkkandoom soxla na da ci daan taxaw. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne hiya fil janna. Kon ñu gis ne ak dëkkandoo kat du lu ndaw, képp ku koy sàgganee it yaa ngi sàgganee àq bu rëy boo xam ne dinañ la ko laaj yowmal xiyaam. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ci suñu àq yi nga xam ne moo war suñu diggante ak suñuy dëkkandoo. Lépp loo xam ne mën nañ ko ci lu rafet ñu def ko, lépp loo xam ne mën nañ ko ci mbaax ñu def ko jëmale ko suñuy dëkkandoo. Ñu moytandiku ay lor yi nga xam ne dañ koy teg suñu dëkkandoo, ndax parfois ndeysaan Nga jël benn àq, benn àq bu sew di ko def sa dëkkandoo, doo ci sax bàyyi xel, te fekk na yow yaa ngi koy lor. Dem na ba ci ndeysaan dangay gis benn nit koo xam ne day jël rajo mu yokk ko ba mu sës teg ci musique. Amaana sa dëkkandoo dafa feebar wala mu sonn wala mu bëgg a dallu, yow yaa ngi koy perturbé ba du mën a sax dallu. Te loolu yëpp ay àq la, àq dafa sew, moo tax yooyu yëpp ñu war cee bàyyi xel. Mbokk yi, fii la ñuy taxawli di leen jéggalu. Lépp lu fi jub rek ci borom bi subhaanahu wa taala, lépp lu ci dëng ci man la. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax ne wa aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.